Asalaamaaleykum mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu waat fii ci Pexxe TV, ñëwaat ak ndaanaan bi nga xamante ni xàmmee ngeen ko, muy 5 tonnes, borom buzz bi ñu daan wax ci rond point bi. 5 tonnes, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay, di sant Yàlla, di nuyu mbokk internet yi, di sant waa Pexxe TV, di wax 5 tonnes benn ndaw la bu judd 1997, 6e mois, 3e jour, hôpitalu Ndamatou, 23h30, ceci faire de présenté woo loolu. Di bëgge dof yëpp, di bëgge waa aduna, di bëgge waa Géejawaay, di bëgge képp koo xam ne da ngay bëgge 5 tonnes dof bi daal, maa lay ziar di la jox sa wàccuwaay.
Kon 5, suñ ñëwee tuuti sa combat bi, ñu gisoon buzz bi nga defoon, gisoon am tour balaa combat bi, gisoon ay sangat yi nga defoon ci ay rond point, amoon ci yaakaar lool, Yàlla def ñëw nga ñàkk combat par avertissement. Loo ñu mën a wax ci combat bi?
Waaw, xam nga tamit jaam moom sabablu rek lay def quoi. Suñ borom moo ko dogale woon noonu, xëy na noonu la waroon a demee quoi. Waa dem na, dem na. Waaw, booba léegi tamit xam nga ñu ngi suñu ruq nekkaat si rek, xam nga ay ndaw lañ quoi. Li may wax chaque jour rek, ñun ay ndaw lañ, c'est jeune, y a pas de femme, y a pas de femme, dara jommuñu quoi, xam nga. Waaw, ndaw moom bu amee ngërëmul waajuram rek, suñ borom mun na yombal lépp daal ci ñun, ci loolu la ñu nekk. Mais wax dëgg Yàlla, loolu moom c'est le passé, c'est le passé quoi. Ay jàngale comme ni ma ko Modou Mbaye waxee rek.
Léegi yow 5 tonnes, yan jàngat nga am ci combat bi? Lan mën nga ñu si revenir, wax ñu tuuti ci combat bi, li la ñàkkloo, lan nga deful ba ñàkk wala yooyu daal, li nga ci am yow comme idée.
Waaw, li ma ñaaxaloo mooy affaire entourage moo tax ma kii, comme bi ñu demee deuxième round, presque troisième round bi, foofu noonu da dem ñàkk. Bu ma amoon staff bu baax, normalement su ma attaqué mën naa am dara quoi, ndax maa gën a nekk ndaw affaire yooyu noonu. Moom tamit da koo waajal, ndax Maxime Bergane keroog maa ngi ko nuyu au passage, daje na seen bu ma koy wax, mu ne ma 5 tonnes dañ la waajal affaire yooyu noonu. Waaw, donc na sant Yàlla rek, ndax ñun ay ndaw lañ, yàggun si làmb. Kon tey suñu demee ba ñëpp xam ñu, tey ñëpp a bëgg a bëreek ñun quoi, te ñun ñoo amoon choix pour bëreek moom suñu adversaire. Ñu ngi koy remercier, xam nga, di ko encourager sens boobu mu ñu may quoi. Mais nag àdduna noonu la daal. Mais vraiment làmb ji daal, li ma la ko mën a waxee mooy li ma war def lépp def naa ko. Waaye ñàkk kii moo ma daan quoi, ñàkk comme ku la kii, comme deuxième round bi sama coach su fekkoon normal na quoi, dana ma seeraloo làmb.
Ku la encadré quoi.
Waaw, encadrement laa ñànk quoi. Waaw, mais nag après loo gis lu ne leçon morale la ak leçon mentale quoi.
Waaw, léegi yow bu fekkee ni yéen problème boobu ngeen di am tey, maa ngi dégg ci combat Balla Boy Niang bi ak Tapha Tine, lu mel nii la ñu wax teg teg comme lu mel nii. Mais bu fekkee coach yi dañ lay digal, te liñ lay digal yow mbër bi ne ci biir xam nga ni lii du sa arrangement, est-ce que doo jël say initiative nga dem def li nga war a def? Su ko defee yow après nga mën ko ni ah coach, man de dama toll fii ma toll, ma xam ni war naa mën a def li ma def loolu.
Xanaa ma làmb ji man damaa fanaane sotte ko ay ndox gi gàllaaj, xëy di ko sot, damaa dugg stade Arène Nationale, sama yaram bi karampu, ma liw. Barke sëñ Bamba, xaw ma dex gi la, xaw ma xoola entraînement yi daal, sama yaram bi bàyyiwul. Dama ko doon gérer noonu rek, mais xool sama yaram bi lépp fasu. Mais moom gaw ma du gàllaaj daal, mais vraiment, mais tellement entraînement bi jaarul yoon quoi.
Ah yow daal étirement bi jaarul yoon.
Étirement bi moom jaarul yoon moom, étirement bi moom des na lu bëree bëri moom.
Non, échauffement sax lay doon balaa étirement.
Waaw, loolu la li nga wax noonu, échauffement bi.
Waaw, mais tey da ngaa yow nga ni sentiroon jàpp la si gàllaaj nga liw noonu sa yaram bi fasu.
Non, jàppuñ ma si gàllaaj de, ndox bi ma doon sangoo gàllaaj yi, xam nga man combat bi desee presque 4 jours, damay def man 20 heures laay commencé sangu gàllaaj ba 6 heures du matin.
Waaye 5 tonnes looloo la rey.
Kii Yàlla seet xool, chaque jour laa la wax 20 heures ba 6 heures du matin may sangu paccax paccax paccax, wóor na Yàlla.
Mais 5 tonnes loolu moo la rey. Yow ba nga jugee ci loolu lan nga wax maaraay wala maaraay lu ñu la wax si loolu? Yow loolu xanaa moo baaxul sax si yaram, bu fekkee waxuma si côté ay sëriñ ak sëriñ toog yooyu, mais baaxul sax si yaram, si yaramu nit, ndox sax à chaque instant sa yaram ak tamit ndox yoo xam te ne fu ne lay jóge.
Xoola man 75 mara la engagé woon, barki Serigne Saliou Mbacké. Stade li ma yóbbu stade rek man 14 saako yi, saako soble yi ak saako kii, 14 saako laa yóbbu, ay bitel, ay galaaj ak ñaari wulis, barke leer Alxuraan.
Mais 5 tonnes loolu waroon ñàkk combat bi nag.
Non, jaaxu ma ko sax, mais mooy li ma la wax rek, xam nga àdduna loo gis lu ne leçon la quoi, leçon morale, comprendre la, ndax da ngay nekk ndaw nekk ci benn affaire, xam nga ñëpp cat la daal, mais sant Yàlla rek, sant Yàlla quoi, sant Yàlla bu baax a baax.
Su ma la déggee daal yow cat moo la ñàkkaloo combat bi.
Non, cat baaxul, barke Yàlla, mais nag ñàkku ma ko daal, ñàkku ma ko ñàkk koo xam ne tey comme mënoon naa nekk, xam nga tey ak man tur bi ma am nii ak li nga xam def naa ko avant combat, fekkoon ñàkkee naa ko neneen, kon tey fi mu doon waxutuñ leneen, du ma génn sax di dox. Kon tey gaa ak may TikTok ak lu ne di ci am, mais yëpp xam nga suñu borom suturaal na ma daal, lépp disponible na daal.
Waaw, li ma dégg daal ñu ne léegi mbër yu mag yi, te yow dafa mel ni taxawaayu mbër bu mag ngay taxawee, mbër yu mag yi suñ naree ñàkk combat moom day rafet waaye du ñaaw.
Non, du loolu sax. Di sant au passage sama benn sëriñ quoi, ndax làmb ji wallaahi li si dafa metti. Ki ma doon bëreel da koo waaj trop, barke leeru alxuraan. Combat bi dëgër na dëgër goo xam ne sarax yi
Mais man nag ni ma déggee nga wax 5 tonnes, ni ma déggee nga wax yaa ëpp waaj ñaan de.
Non, ñàkkul ñaan it, ndax waa ji tànc naa ko fu ne mënu ma ko am, barke Serigne Saliou Mbacké, tànc naa ko nu ne mais mënu ma ko am. Mais làmb dafa metti, ndax boo dee xool jàppale yi avant combat bi dañuy yéex a ñëw quoi, moo tax sarax yu bari doo ko mën a génnee, te combat bi dafa yàgg, def na 3 ans presque, comprendre fi ma la waxee. Mais maa ngi sant sama benn sëriñ boo xamante ni moo tax làmb ji demee nii quoi, mooy sëñ Maxtaar Mbay Sindidi. Sëñ Maxtaar Mbay Sindidi moom xam na ma xam quoi, dañ faa dem moom mu wax ñu leer, ndax làmb ji waroon na gën a ñaaw ni nu ñaaw daal. Mais vraiment ñu ngi koy sant, mooy sëñ Maxtaar Mbay Sindidi, moo waa këram yëpp di leen sant, gis naa taxawaay bi ak ñaani daal vraiment.
Kon sëñ bi ñu ngi lay ziar. 5 tonnes, waa suñ jógee foofu, jógee nga ci làmb, yàlla def nga ñàkk par avertissement. Léegi si 5 tonnes ak mbër yi nekk sa kanam, fan la 5 tonnes jëm?
Waaw, 5 tonnes fi mu jëm mooy li ma la wax sànq rek, yàgguma si làmb, mais instant ñëpp a bëgg a bëre ak man. Tey fi mu toll nii promoteur bari ñu ngi may woo naa ma sa combat ak diw, sa combat ak diw, mais man maa am sama option ak sama choix, ndax xam naa man li may ñàkk sama làmb, xam naa.
Ñaata promoteur ñoo la woo?
Non, bari na moom vraiment. Maa ngi nuyu au passage koo xamante ni mooy premier promoteur de la King, mooy numéro 1. Waxuma ko pour dara, mais ba may tëggal kenn xaw ma woon, mooy Fallou Ndiaye. Fallou Ndiaye kooku moo ma taal. Xëy na sax léegi la ma nit ñi def ko riir quoi si combat bi ma génn.
Léegi la nit ñi découvrir.
Waaw, découvrir, mais moom dama doon dem place.
Waxaatal 5 tonnes ngeen, léegi la nit ñi lan?
Waaw, dama ne Fallou Ndiaye moom maa ngi koy sant, ndax tey xëy na moom ba muy metti da see jàppoon, léegi la ma nit ñi def découvrir quoi. Yaa ngi dégg, ma am ay jàppale nii, mais boobu nag ma doon dem place am, mu yëkkati xaalisam di ma ko jox ba ma tëggal ay làmb di ma faral, barke Serigne Saliou Mbacké. Mais xëy na léegi la ma nit ñi xaw découvrir rek, ab temps amatul ak yooyu. Mais Fallou Ndiaye moom ñu ngi koy remercier daal, di ko wax mooy promoteur numéro 1 de la King, waaw.
Léegi Fallou Ndiaye ba nga si jógee léegi mbaa déggaat nga ko?
Fallou Ndiaye mu may wax chaque jour, mu wax ay combat, mais man maa am sama option quoi. Am na
Ñan lañ lay proposé nii fu mu toll nii 5 tonnes?
Man ñi ma proposé moom bëgguma leen, mais man Alliance Baldé laa bëggoon.
Alliance Baldé.
Waaw, Alliance Baldé laa bëggoon.
Alliance Baldé ndaanaan la de.
Mais moom nee na Papa Boy Djiné mooy soo am, comprendre na.
Est-ce que du loolu du tur rek, bëggul tur rek?
Ah, loolu moom option la rek, mais man moom ñii nii moom bu ma leen amul damay bàyyi bëre.
Mais 5 tonnes, est-ce que nekkoo di ut lu nooy tamit?
Waaw, ñi ma dama ne Tafa Gueye numéro 2 su ma ko amul.
Mais Tafa Gueye nag moom 5 tonnes màgget la nag, nañu waxante dëgg. Tafa Gueye moom yéen a ko ëpp doole, yéen xale yi bàyyi leen yooyu.
Tafa Gueye numéro 2 su ma ko amul, wala Cheikh Ñang bu Thiès, yaa ngi dégg.
Mooy magu Boy Niang.
Waaw, wala Lassander, yaa ngi dégg, ñii moom bu ma leen amul damay bàyyi bëre.
Déet waay.
Waaw, dem tukki ji kay laay def. Ñii ma la limal nii, Tafa Gueye numéro 2, Tarabaxa, Lassander ak Cheikh Ñang, su ma leen amul damay bàyyi bëre.
Mais yow ñooñu rek ñoom nga war a bëreel.
Ñoom la am kenn kon am nga sa choix ak sa plan de carrière ak sa ambition. Xam nga fa nekk naan la ay samay adversaire bari na, dama laa limal ñi ma la cité, ñii laa la wax. Cheikh Ñang moom tasewoon na Isaan mu ne kaay may la sens.
Man su ma la yokkalee keneen nag.
Koo ma yokkal?
Ndongo Lo mi jógee États-Unis barki de.
Waaye Ndongo Lo tegle six sept défaites dinaa ko jël.
Loolu dara de, Ndongo Lo siiw na de te dafa mën bëri ës la def de.
Mais bu ëssee tamit ay défaite la fi bàyyi avant muy dem. Wax dëgg yàlla ñu ngi koy ñaanal défaite yooyu mu yem foofu noonu, mu am yeneen combat bu dul ay waa Géejawaay mu daan leen. Mais sama option daal mu ngi feneen quoi, ku dul Ndongo Lo.
Yow daal
Instant yi maa gën a xew Ndongo Lo, maa ko gën a tegu maa, ndax Ndongo Lo man su may bëree moom dama koy am dama koy apporter. Waaw, mais li ma la wax ni daal ñooñu daal moom Tapha Gueye numéro 2 moom fu ma ko fekk moom dinaa xeex ak moom.
Mais Tapha Gueye sa grand la de.
Waaw, moom laa la wax, fu ma ko fekk dinaa xeex ak moom ndax may ma sens.
Ak kan?
Cheikh Niang moom ab xeex lay wër, keroog fekk na isaat nee na ba pare naa damay sens, mais yàlla baax na, yaa ngi dégg.
Waaw, kon promoteur yi ñu ngi lay dégg. Suñ jógee foofu 5 tonnes, ñu gis làmb bi jub si muy le 1er janvier si diggante Balla Gaye ak Bombardier. Loo ñu mën a wax si làmb jooju?
Waaw, diggante Balla Gaye ak Bombardier làmb la quoi. Waaw, di wax ne làmb jooju làmb ju neex la quoi. Balla Gaye 2 mooy suñu grand, moom lañ faral ndax Géejawaay lañ dëkk, te moom borom xol bu baax la. Sànq rek déggante nañ, Balla Gaye 2 dafa baax, xol bi moo rafet quoi, mun na am solo si làmb, mais nag làmb ji du yomb ndax Bombardier day joxe revanche te Balla Gaye day jëli revanche, comprendre nga.
Mais dégg nga si seen open press, dégg nga li ñu wax, li ñu waxante.
Dégg naa version yëpp, mais xam nga instant Bombardier fi mu toll nii moom daan naa ko moom. Moom jàpp na ne fa mu jaaroon fa lay jaaraat, comprendre nga. Te Balla Gaye 2 jox na ko cër quoi, vraiment par rapport ak yeneen communication yi daal. Waaw, mais tax ma ne la làmb ji moom làmb ju neex lay doon, mais Balla Gaye 2 la ñuy ñaanal ndam quoi.
Noo gisee état wu Balla Gaye 2 nii actuellement, yéen ñiy mbër, yéen ñi koy fréquenté, yéen ñi bokk ak moom ay entraînement di ko gis muy entraîné, ak yéen ñu xam état mbër dëgg fu mu su toon mbër bu nekk si forme dëgg, Nan nga gisee état wu Balla Gaye nii?
Balla Gaye 2 moom bu wéree moo man ku ne. Balla Gaye 2 am na combat am jaal yoo xam gars yi doon dem contact am, xam nañu combat yi Balla Gaye mënu see daan, da ngay gérer rek. Barki leeru alxuraan, ndax boobu parewul quoi. Mais combat Modou Lo da ko pare, combat mu Bombardier bi moom isaan dafa isaan surtout isaan yi nii ne barki yàlla dafa gën a am doole bilaa wala wa taalaay. Waaw, te dafa am gëm-gëm quoi. Balla Gaye dafa am gëm-gëm ba pare am fit, ñeme la muy def quoi vraiment, te amul lu muy kii. Mais li ma la wax moo si nekk quoi, Bombardier moom sa waay na bañ a këpp yalwaani gars yi quoi, may sa waay rek mu dem vraiment.
Kon am ngeen ci yaakaar bu baax a baax.
Waaw, am naa si yaakaar bu baax a baax, di ñaanal Balla Gaye 2 ndam, ndam bu set wi ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wasallam.
Gis nañ it 100% Guédiawaye bi ñu doon wax, gis nañ fa ay Lac de Guiers, ay Alioune Seye sa xarit, gis nañ fa ñeneen ak ñeneen, gis nañ ni daal rafet na si gisin, xamuñu nag li nekk ci biir.
Waaw, 100% Géejawaay bi, waaw noonu la mu gars yi moom dañ cee war a nekk rek, yaa ngi dégg. Mais dafa am tey dëgg la li ma lay wax ni chaque jour quoi, ñun ay ndaw lañ, grand yi ñoo jiitu ñu topp seen ginnaaw, comprendre, kon dañ ko war di rafetal. Mais da gis ay grand yoo xamante ni tey dañuy jékki-jékki di am ay po yoo xam dañuy nekk di xuloo ñoom, di ay nekk fii di boole ay WhatsApp ak yooyu jaru ko. Comprendre fi ma la waxee, adduna lépp teraanga la, adduna lépp teraanga la, yaa ngi dégg. Alioune Seye 2 moom dafa war a taxe jabar, moom amul lu ma koy wax. 100% Guédiawaye li ñu ko war a wax mu jëm a jàpp si yàlla, tax jabar moo gën si moom, comprendre nga, ndax yi muy def nii tamit amul solo quoi.
Yow moom da ngaa sonal Alioune Seye 2, mais moom déggaatuñ ko sax, moom fu mu jëm ak kan kan la war a bëreel fu mu toll nii?
Waaw, Alioune Seye 2 mu ngi fi rek, ci kaw la jëm. Waaw, ndax instant def na ay parcours am quoi.
Kan nga koy digal?
Waaw, Alioune Seye 2 Diène Kairé lamb la.
Waaw, loolu neex na.
Alioune Seye 2 Modou Anta lamb la.
Loolu tamit neex na, jaadu na. Lac de Guiers moom fu mu toll?
Waaw, Lac de Guiers moom Tapha Tine la gars yi décroché de. Waaw, moo gars yi la ñuy décroché quoi.
Mais gars yi loo ñu bàyyi Forza bañ a bëreeg moom?
Waaw, Forza xanaa Forza ak gars yi la, Forza xam moom catégorie boobu la, ay ñoom Lac de Guiers, ay ñoom Tapha Tine, pra masse boobu la de.
Ah, mu ñoo tolloo di te mi ngi am ndam comme ñoom.
Waaw, mu ngi am ndam comme ñoom, mais lamb xam rek dafa am ay jàppale, am ay ku ma am ndey, ku ma amul ndey, loolu da si am quoi. Mais bu mooy loolu daal. Mais nag Lac de Guiers yaa moo leen mën ñoom ñëpp, yàlla na leen jël daan leen, daan Tapha Tine jël bu set wicc, yàlla na ko jël daan ko jël bu set wicc moom Lac de Guiers 2 quoi, waaw.
Léegi li ñuy wax ci combat Boy Niang Balla Gaye bi tey jii, bu fekkee ni Balla Gaye dafa daan Bombardier, est-ce que jaadu na pour ñoom ñaar ñu bëre ko ak si li Boy Niang jógee, Lac de Guiers daan ko, Tapha Tine daan ko, mu war a bëreeg Balla Gaye, loolu est-ce que jaadu na? Ñu dégg Père de Gaulle def ci sortie, ku ne def sortie, Aziz Ndiaye def sortie.
Non, waxuñ la Boy Niang du bëreeg Balla Gaye de. Boy Niang lekk na avance Balla Gaye, mais day def ay preuve pour mu bëreeg Balla Gaye.
Yan preuve?
Xam nga bi ñu koy bi mu signé ak Balla Gaye, moom Balla Gaye warutoon jóge Bombardier bëreeg moom, demewul noonu de. Balla Gaye day bëreeg ñee ba pare tasante ak moom, mu dem rampe def ay parcours, mu ñëw bëre, mu bërewaat ak moom. Comprendre ma? Mais moom mu ngi avance Balla Gaye daal. Comprendre ma la waxee? Mais parcours bi noonu la demee, mais nekkul loo xam ne comme Balla Gaye day jóge ci Bombardier dal ci Boy Niang. Même bu daanoon Tapha Tine, Balla Gaye du jóge ci Bombardier dal ci Boy Niang. Comprendre nga? Voilà.
Ah d'accord, kon nekkul Boy Niang moo ci waroon topp. Dañ ko jël noonu rek daal, waaye waxuñu da cee war a topp.
Voilà, mais def ay parcours yu leer quoi, comme yéeg mu xamee ne comme ni xam même daane saa kees, comme bu daanoon Lac de Guiers di ki daan Tapha Tine, xam nga xam mu ngi 11 mai. Comprendre ma la? Mais Balla Gaye su paree si ñee da koy day bëreeg moom, mënut koo bañ. Léegi may sant moo tax ñu ne day dem kiyaat quoi, day dem rampe waat ba si kanam mu ñëwaat. Xam Balla Gaye desat yeneen ñaari combat.
Day dem liggéey daanaat ñeneen soog a ñëw. Mais léegi bu fekkee daanul ñeneen nag?
Waaw, xam Balla Gaye. Waaw, bu fekkee daanu ñeneen tamit, booba Gaston moom avance Gaston la rek, xëy na moo Gaston dinañ ko gérer.
Waaw, 5 tonnes ñu ngi lay gis ngay ñàq rek comme d'habitude. Ñàq bi yow feebar la wala nga nekk ci forme wala lan, 5 tonnes?
Waaye daay waay gaa suukar man du ma naan sax ay am suukar.
Wala suukar see bari?
Waaw, ñun moom ay ndaw lañ quoi, biñ bëree ba pare dimanche lundi lañ dallu, mardi ñu tagaat ko si. Waaw, ñun moom amuñu pause moom, ndax ay ndaw lañ quoi, ñoo am suñu option. Comprendre nga? Tey xam ne làmb yi li des suñ kanam dafa bari te dafa yaatu quoi. Waaw, di sant waa Géejawaay, di sant ñëpp.
5 tonnes ñaata séance ngay def nii nii nga xam te ne amoo combat?
Non, instant moom ñaari séance la matinal ak ngoon.
Mbëri parfois dañuy wax loolu rek te duñu entraîné.
Ah, man boo ma xoolee ma entraîné, xam nga ma entraîné woon, xam nga wax dëgg yàlla man moom damay entraîné chaque jour moom. Bi bu ma amee soxla dëgg-dëgg sax benn séance dama koy def moom, mais vraiment damay entraîné moom.
Am nga yaakaar bëriwaat ci saison bi?
Non, loolu kay incha allah day am, loolu kay mooy ndax Pexxe TV mu ngi am abonnement wala déet.
Non, Pexxe TV moom xam nga ne bëri na ay abonné moom. Pexxe TV moom ñëpp a koy seetaan partout dans le monde, partout.
Waaw, mooy li ma la ma ne, mooy dama ne mooy Pexxe TV mu ngi am abonnement quoi. Léegi dama ndax 5 dina bëri ci kii bi. Waaye Pexxe TV moom vraiment mu ngi def ay jéegoom daal, di ramper bu baax a baax. Di sant sunu yaay Marème Faye Sall. Marème Faye Sall ñu ngi koy sant, ndax moom nee na ma dama may pour ma ñëw pale sangu si quoi, vraiment maa ngi koy sant bu baax.
Dernière sangu bi la xanaa.
Yow xanaa boobu nga sanguwul moo tax.
Non, sangu boobu, non, sangu boobu du pour làmb, joxoon naa la ko pour cat la ak làmmiñ. Gars yi waxkat yi quoi, làmmiñ yi, cat yi. Waaw, li may tàggatoo mooy di sant waa Géejawaay, di sant waa àdduna, di sant képp koo xam ne yaa ngi bëggee 5 tonnes dof bi 100% quoi. Di bëggee ñëpp, di bëggee képp koo xam ne yaa ngi may bëggee daal, xam nga, ak ñi may ñaanal, xam nga, ku ci mel ni Samba Ndour, xam nga, Samba Ndour Touba, kooku du sama sëriñ quoi, mooy sa Samba Ndour, sëñ ma Samba Ndour, kooku du sama sëriñ, kooku sama xarit la, ndax yaayam moo nekkoon sama yaayu daara quoi. Waaw, di sant Xaadim Fall bu Cheikh Abdou Karim Mbacke, borom maa Karimul Axlaa, di sant Cheikh Abdou Karim bu baax a baax a baax a baax a baax, di sant waa Géejawaay, di sant sëñ ma Maxtaar Mbay Sindidi quoi, maa ngi koy sant, gis naa taxawaay, gis naa ñaani, gis naa jàppale yi. Di sant Abdou Aziz Ale Ndiaye quoi. Abdou Aziz Ale Ndiaye moo ma jëlloo combat yi ma la wax nii. Assis Ndiaye, combat yi ma cité moo ma leen jëlloo. Comprendre la, ndax Assis Ndiaye moom dafa baax quoi, dafa day jàppale jeune Guédiawaye ba pare da leen conseil, di leen wax ay xam nga tey moom ku diglu ay discours am ak i mentalam, booy waxtaan ak moom da ngay xam ne kii moom sa avenir la lay joobloo quoi, bugg la jaarloo yoonu metti. Te wax na dëgg, te ñii mu la wax nii war na maa mën a bëree ñoom, ñoom war a mën a may sens. Ñi ma la fi limal ñëpp ñoo ma leen si Tafa Gueye 2, Lassander, yaa ngi dégg, Cheikh Niang, te Assis Ndiaye.
Jaadu na parce que ñoom am nañ tur, yow am nga tur.
Waaw, mënuñ ma bañ kay, ndax am nañ tur, man am naa tur, ñoom ñooy amul te gënuñ ma seer, gënuñ ma seer. Te Assis Ndiaye nee na ma barke Mohamed laa la waatal, soo jëlee combat dinaa la jëndal 4 bloc jàppale la. Birama Diouf moom kooku moom maa ngi koy mention spéciale série madame Diouf, Birama Diouf, papa bébé Yacine, kooku li may xool sama combat bi jàll 4 bloc la ma jëndal, bilaa wala wataalaay, yëkkati xaalis bu bari may ma bi ñu subal combat may ñu 500 000 def regroupement gi yëpp. Comprendre ma moom nee na tamit xam moom ay bloc sax waxuma ay moom nee na moom daf may jëndal ay bloc chaque jour, sama combat jàll 4 bloc la ma jëndal. Ba pare jàpp si, di sant Père Vieux Diop suñu futur maire, may na ma tiset bu bari ak xaalis jàppale ma, di sant waa Géejawaay, di sant suñu xam nga suñu sama gars yi may àndal yëpp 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 yëpp, xam nga ku ci mel ni Abdoulou, ku ci mel ni V, xam nga ku ci mel ni Thier, xam nga ku ci mel ni Baye Cheikh Lat, xam nga di sant Racine Talla mooy suñu maire wax naa si, di sant sa doom day Giri, ndax Giri moom man moom yàgg nañ quoi, vraiment Giri xam nga rek moom ku baax la quoi, te dafa am positif ci liggéey bi daal. Ñu ngi koy ñaan xam mu dem ba am télé boppam, ndax yàlla moom booy ñaan da nga koy ñaan loo xam dañ naan mën naa nekk ak mënul nekk.
Amiin amiin.
Waaw, kon yàlla na ko suñu borom defal xam mu dem ba am télé boppam ci barke Seydina Mohamed.
Sallallahu alayhi wa sallam. 5 tonnes équipe bu Pexxe TV ñëpp ñu ngi lay gërëm ci sa disponibilité, di la sant.
Gana Gueye war naa mën a jàppale, numéro 5 lay sol ngeen.
Jaadu na de.
Ah, Gana Gueye mooy nekk équipe Sénégal, mooy taxaw ci défense bi wala déet wala nekk.
Déedéet déet, milieu terrain la.
Waaw, yaay taxaw ci milieu terrain bi, Gana Gueye.
Mais soo xamul nit ki fi muy taxaw, nan nga ko mën a supporter?
Waaw, mais ñëpp nee nañ ma 5 lay sol quoi, vraiment. Non, man moom mag seen sur Sénégal moom yàlla xam ne kii Sadio Mané rek laa ci xam quoi, mais Gana moom isa naa commencé suivre quoi. Waaw, naa commencé suivre quoi, comprendre di wax Gana Gueye na ma jàppale quoi, vraiment ñun xama 5 tonnes laa tudd dof bi quoi, xama kon moom 5 bi may sol moom moo koy apporter quoi, mu ngi apporter 5 bi, comme dama jàppale ñu wax nag ñu bëgg mu jàppale ñu bu baax a baax si suñu carrière daal vraiment.